Def Connection.
Daram Mero Squad, Real Power Music. Hey.
Ziggy Beat.
Dañu yàgg a jug di daanu wax di rampe muy tar ñuy gën di jàpp. Dañu yàgg a focus ne gis lu ñu bëgg muy pënd ñuy gën di jàpp. Xoolal joobi ati ata commencé fay, xoolal bu dul mil pale gi kan moo koy toj. Xoolal fu ñu jógee fu ñu nekk ni tey. Gëm sa bopp takk fit bi job dëggu teg si dëggu amul sikki sàkka fa mu jëriñ ñëpp jegin booy ñun ñoo ngi fa toog. Bi la tax tax Yàlla ko taal noo ci dara lu dul ëpp mu daal. 21 novembre ñu tege ci pa ngente waat gembi ni wali fata. Bagul sa PV nag benn tu taw VIP 5000 la leen ma ci kaw. Petite Côte bi nag na ñëpp def teew. Dundu ënd bi booy dama ci tay melomaan nga wala belomaan danaa la ko.
Yow bu dee stade bu riche la ini bu soobee Yàlla di nga ci gis sa bopp. Bu dee bandi rap nga wala king sa jarul seetlu jëndal billet gis sa bopp. Bis lan nga foog maa nga ca kanam jotaayu mil pala yang du ko xaja. Man bay woon jaaroon fekk doole ju bëri ànd seeg suñuy fans ku mer xam ñu jang-jangee ko ba le 21 jëm ak moom lagin. Ku ma fa dégg ne ma masa bis ndax lépp dina cegin. War naa ko sa barke sëriñ sa géwél bu teewee sax tëggal ma rëgin rëgin cegin ma cegin. Xas naa leen rawee ay kilomètres munuñ ma jëli.